Leen ñu kon ci suñuy émission, suñuy reportage, lépp luy mën a tax ñu dabu mbégteem sëriñ bi, ca loola képp la ñuy nekk. Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV. Jaajëf.
Gannaaw bu ñu leen nuyoo, siyaare leen. Dégg naa lu bari ci audio yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy wax, muy suñu mbokkum taalibe mi te di kerlo ci bànqaasu buy mbind di kër Sëñ Baara ci garabu Sëñ Tuubaa bi, muy Sëñ Baara Njaay. Ñu mel li ma ci jot a dégg bu dëppoo ak ñi ma jàpp ne moom lañ jubloo wax, mooy dafa def grève de la faim, mooy grève boo xam ne da ngay bàyyi lekk ak naan ba mu indil ko ay jafe-jafe ci yaramam. Ndax am na ci ku ma dégg mu ne lu mu def des ko ko defal, lu man fu mu jëm duñ ko faa jëmee ngir néew doole. Dégg naa ci ko wax ni soxnaam démb dem na fa bëgg koo gis, mënu koo gis. Dégg naa ci ko wax ni defe naa am na suñu Jaara Njaay, defe naa damaa xamul day bàyyi ci moom xawma daal, waaye ku takk ci moom la, seet na ko gisu ko. Mu mel ne Sëñ Abdou Samad tam wax nañ ci loolu, damaa xamul nag loola nu mu demee ba xam dacaa dem wala dacaa yónnee te mënu koo gis. Xalaa kulli xaalin daal, man laa wax, man li ma jàpp ni moo war a jiitu ci li ñuy def mooy ñaar ñi moom war nañoo jóg. Bu doon lu ma sañ a wax mooy kër gi mu bokk muy njaay njaay yi, dama xam ne njaayeen gu mu ci bokk te bëgguma cee juum, waaye bu dee daal dafa bokk ci askan woo xam ni am nañ père de famille, ci misaal nga xam ni néeg bi mu bokk am na ko ca mag, kooku moom war naa daal di jóg. Kër Sëñ Baara googu ñu wax ni doomam jim am moom la ko tuddee, fala siyaare daal. Xalifa boobee ñaar ñooñu moom war nañoo gisee, muy taawu kër ba kër askanam moom Sëñ Baara Njaay war naa jóg dajale xelam ak xalaatam ak i bokkam ñu tënk ko gis kaw Sëñ Mustafaa Sëñ Seex Matale yi maa ngi xam ne fii ne moom ak ci kër Sëñ Baara, leeral ko ko. Sëñ ba itam ginnaaw yëg na nii ñu ko waxee, bu ñuy amee nga xam ne am na ñu koy dem mënuñu koo gis, kon war nañoo xam ci loxoy kum ne, ndax nit itam àgg ci fu tax kenn waratu laa gis ku dul autorité bi, loolu yaakaar naa ne lu waa mayewu ko. Lu ci mën a xewet, ñaari ñi moom war nañoo sabab loolu nañ ko gisee, muy sëriñam bi mu jébbalu mbaa ku représenté sëriñ boobu ak taawub kër ga, taawub kër baayam moom ba àgg. Bu ñu àggee dañ ko gis moom obligation. Bu ñu leen gantalee gis gi wala ñu bëgg leen koo jaarale ci condition yoo xam ne bii daraje suñ Baara weesu na ko, loolu moom waruñu teg ñaari waxtu te leerul Sëñ Muntaxa. Maanaam fu mu àggee Ndakaaru bëgg koo gis, ñu gàllankoor ko wala ñu teg ko ci sart yoo xam ne yu bokkut ak sart yi ko Yàlla may, moom waruñu am ñaari waxtu te loolu leerul Sëñ Muntaxa. Sëñ Moustapha moom Sëñ Abdou Cissé moom sëñ moom mi fi nekkal Sëñ Baara di moom Sëñ Cheikh Matale itam, lépp lu ko lu mu bëgg ci taalibeem wala mu bëgg ko ci réew mi, yoon may ko ko, ñu xañ ko ko, yoon ma muy jaar ba Sëñ Muntaxa yëg loola warta ëpp 30 minute. Ndax fii mu toll ku ko war a gën a sañ a gis Sëñ Cheikh Matale, Sëñ Muntaxa, ginnaaw sëriñ Sëñ Tuubaa yi amul ci kaw suuf, du bëkk néeg, du mbokk, du autorité, du leneen. Nañu koy tënk ba loola du gàllankoor waxtu Sëñ Muntaxa, du gàllankoor weneen waxtu, ñoom Mbàkke Mbàkke yi mën nañ ko. Bu boobaa sëñ bi moom lay tax ba baaras boobu badde ko wala balaa jant ba so Sénégal gépp yëg ni ndawul doomi xalifa Sëñ Baara bëgg na koo gis, gant nañ ko, wax na ko Sëñ Muntaxa, gant nañ ko. Loolu moom du am du mat 24 heures te murid yi fajuñu ko. Loolu dong nag moo ko mën a lijjanti, leneen mënu ko. Buñ ko bëggee jaaral nag ci yoonu tasawuf weneen naa sëñ bi day nag ak ginnaaw mëneesu ko caa jiitu wala lii wala laa itam, loolu daaw yoon. Waaw, man loolu moom dëgg na fi man, ndax 92 xaw ma 13 am na wate bu ñu fi defan, ñu téye Ablaye Wade, atte wuñ ko sax booba, atte guñ ko. Ablaye Wade moom yëguma fu ñu ko mos a siisee atte ko ci biir téye yi ci lañ koy ba. Waaye boo yoon woowee defal na lu mel ni lii ñu wax, defal na grève de la faim ba nga xamee ne ña ko wër Ñu ngi koy wax ba ñu ne ci Sëriñ Saliou ne ko Ablaye Wade kat téye gën ko téye te teguñu ko ci yoon, xaw ma attewuñ ko, da ko yóbbee def bëgg a def gannaaw daa fa fañ ko waxee ba mu dugg nopp Sëriñ Saliou te soo la ne nañ ma woon Moustapha, moo ñu woo si Moustapha ba mu ñëw, mu ne ko boo demee moom loolu na ko daal di bàyyi. Li tax ma de ko tere nag, wéeru gi mu wéeru ci man moo tax damaa seq moom war koo digal ci diine, war koo tere ci diine. Geneen wàll gañul ne nag muy mbirum politique moom digliwu ma ci, terewuma ci, du ma ci wax ak moom, du ma ci wax ak autorité bi. Waaye loolu yama ne moom na ko bàyyi te na ko daal di bàyyi te bàyyi lépp ci loxol Yàlla, ndax damay ragal leneen bàyyeekoo ca. Wóoruma nag ba xam la ca bàyyeekoo mu déet, waaye bu ca leneen bàyyeekoo woon xetu luy tegtale xaru da koy nuru, te loolu ab jullit suñu ko. Waaw, ba mu àggee fa saa ba moom ndax gis na ko, ba mu àggee fa saasa la ko daal di gis. Ni nekkuñu fa naa ko négal ba tekkusaan nag, négal ba timis ak négal ba heure ubbi jot. Bañ accès ñu ne kii doomu xalifa bi si Moussa la tudd, Abdoulaye Wade la seet, dañ ko daal di ubbi fa saasa taxawu fa, ndax booba bañ ko gàntalan day dëpp. Xam ne ko, xam ne dem naa sëñ bi yónni na ma fa, ma de ko seet nanguwul ma gis ko. État xam na loolu, loola tax dañ ko daal di bàyyi. Bañ ko bàyyee itam ba mu génnee dafa ni moom li ko seq li ko bi ma lënkaleeg sëñ bi ci la ma sëñ bi yónni woon, wax naa ko ko bana ko, maanaam wax na ko ko Abdoulaye Wade fa saasa nee na bana ko, bàyyi na lépp ci loxo Yàlla, mi ngi lekk mi ngi naan. 24 heures matu ko autorité état yi bàyyi ko. Bañ ko bàyyee bëgg a wéer ni sëñ bi ko ñaanal audience, si Moussa dafa jëlaat ci rajo bi ne leen mun leen maa tee wax ci rajo bi, ndax rajo bi seen national la te ñëpp la fi nekkal. Da ngeen a tuubal sëñ bi te tuubal yi ci man la jaar, dama koy weddi. Direct la ko def ak fajar teel. Xam la ne kat man la ma sëñ bi yónni woon yoonu autorité néew ci, waxu yónnu ma ci Abdoulaye Wade ci politique, ñaanu ma itam dappel ci politique bi, ndax su ma ko man li mu seq ak sëñ bi ci la ñu ma yónni woon wax naa ko. Leneen la ci journaliste yi bind bokkut ak li ci am. Waaw, léegi pouvoir boobu Sëñ Saliou toll woon su mu tax ak si na fa.
Topp leen ñu kon ci suñuy émission, suñuy reportage, lépp luy mën a tax ñu dabu mbégteem sëriñ bi, ca loola képp la ñuy nekk. Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV. Jaajëf.